Mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd di liggéey it, bokk na ci yi ñu bala bàyyi xel seen biir mooy ñuy soppante te Yàlla rek tax. Te loolu xam ngeen sëriñ bi fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko jullit ñi bu yàgg, ne leen du ngeen dugg aljana lu dul ne da ngeen a soppante, du ngeen dugg aljana lu dul ne da ngeen a am ngëm gu mat sëkk, te seen ngëm gii du mat mukk lu dul ne da ngeen a soppante ci seen biir, da ngeen a yéenante ci seen biir li ngeen yéene seen bopp. Loolu moo tax sëriñ bi daana ci soññi jamono ju ne, ba am na sax fu muy wax ne am na ñaari baat yi ne ci Alxuraan yoo xam ne képp ku koy bàyyi xel doo noonoo kenn, muy inna ak innama. Ne inna gi mooy inna shaytaana lakum aduwwun, seytaane kat seenub noon la. Nee na loolu bi ko suñu borom waxee ci la jullit ñi war a xam ne benn noonu lañu am, kon mooy seytaane, loolu leer na. Nee na ak innama mooy innamal muminuuna ixwa, mooy ñi gëm Yàlla ay mbokk rek lañ. Ndax innama day def li ñuy wax xasra, mooy day tënk, maanaam teg innamal muminuuna ixwatun tekkiwul ne jullit ñi ay mbokk lañ, waaye jullit ñi ay mbokk képp lañ, loolu lay tekki. Kon sëñ bi nee na ñaari baat yooyu ku ci bàyyi xel di nga xam ne fu jullit ne sa mbokk la, di nga xam ne benn noonu képp nga amit mooy seytaane, wala iyaazu billah. Kon soppante googu it war nay am ci mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd di jëflante ak di bàyyi xel jikko jëflante bu rafet ci jikko yooyu sëñ bi ñaan ci lu mel ne Matlabu Shifaa yi. Am na ci Matlabul Fawzayni yi, waaye lu mel ne Matlabu Shifaa yi: wajal saxirana yuqirul kabir, wajal kabirana yu'inu li saxir, wajal qulubana ala tawaddudi. Muy wéy na nga def ñu mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi weg mag ñi, nañ soppante, buñ xuloo, buñ boddikonte, buñ wanante ginnaaw, buñ xëccoo, ba ñuy mujj nekk xataa nasira muminina, xataa nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Nañ saxal ñu ci jikko yooyu ba ñu mujj nekk, maanaam ci gàttal, jullit yu mat sëkk liñ leen doon doyee. Kon loolu it bu ko sëñ bi di ñaan taalibe yi, ñoom niñ ko war di déggee mooy wajaal yooyu yëpp ijaalu la wala kunu wala iqtafu, mooy na ngeen mel nii, na ngeen roy jikko yi may wax. Suy wax ak suñu borom da ko koy ñaan, waaye taalibe yi ñoom ni ñuy jëlee message bi mooy loolu dañuy dox jëm ca ñaan googu suñu sëriñ bi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Ak nag yéeneente aw yiw ci seen biir, di ko wax di ko jëf.